Rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi alxalqi sayyidi almursalin, sayyidina wa xabibi qulubina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa radiyallahu an jamihi ashaabihi wa xulafaihi wa man ittabiahum bi hudaahum ila yawmi ddin. Bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi topp seen jataay ad-diinu wa nasiha ci Leuz TV, ñu ngi leen di jox suñu loxo xol, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, di leen ndokkale it ci weeru koor wu tedd wi nga xam ne ci la ñu nekk, di ñëw ak yéen ci tedd ngay jikko yi nga xam ne koor gi lamboo na ko, wala bu dul koor gi sax nag jullit war na ko mën a lamboo, waaye rawatina ci weeru koor, ndax li ci Yàlla yéene jaam bi mooy buy génn bàyyee ko yiw woo xam ne kenn xamul nu mu toll. Mbokk yi nga xam ne ñi ngi topp jataay bi nag, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am lu mu ñu jàngaloon ci ne man ahabba min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama axaasinukum xulqan. Ci tedd ngay jikko yi ñu jeexale woon suñu jataay bee passé, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki ma gën a sopp ci yéen, nga xam ne yowmal qiyaam moo may gën a jege ci jataay, nee na mooy ki gën a rafet ci yéen jikko. Kon mbokk yi, liñ ciy dégg mooy jikko ju rafet am na solo lool. Mu dellu waxaat ne wa inna min abgadikum minni majlisan yowma alqiyaama assarsaaruun wal mutasaddiquun wal mutafayhiquun. Ñett ñooñu la ci gën a situé. Nee na ki nga xam ne moo may gën a sori jataay yowmal qiyaam, su ma yeboo sax ne du ko gis faf. Ñu ne ko mooy kan? Mu ne ñi nga xam ne dañu bari wax te seen wax daray njëriñ nekku ca wala daray dëgg laalu ko. Kon liñ ciy jànge mooy wax ju bari joo xam ne du alquran, du sunna, du dara lu Yàlla gërëm lu ca nekk, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soxlawul kooku. Mu delloo waxaat ne ak ñi nga xam ne fu ñu toll dañuy yëkkati seen bopp di funkaliku ci kaw nit ñi. Waaw, foo toll yaa ngi yëkkati sa bopp, di wane sa bopp ci kàddu rek, maay diw, maay diw, maay diw, maay diw. Bu ngeen àndoon di def dara sax, mën naa ne bu échec amee mu tuumaal la ko, waaye bu réussite amee mu jël ko féetewoo. Ku mel noonu baaxul. Ñu ne ko ak kan? Mu ne koo xam ne fu mu toll day rëy rëylu, di rëy rëylu foo toll. Yow amuloo dara, Yàllaa ngi la jox njaboot, waaye rëy ngaa génn ci biti wax sa bopp. Naam mos dañu koy seet ci ki nga xam ne dafa yàkkamti bay jël alali jàmbur, maanaam sàcc. Kooku daanaka bu teeyoon wala mu am ku mu waxtaan ak xëy na sax du dugg ca loola, waaye rëy naa laaji. Léegoo léeg nga gis jigéen ci mbedd mi mu génn di taxawaaloo ko jaay boppam, te pourtant am na ñooñ bu waxtaan ak ñoom xëy na du ca dugg, ndax rëy naa laaj, wala sax rëy naa dem defi mbindaan, te pourtant dara nekku ci parce que daan doole la. Mu waxaat ne inna xusna alxalqi qad yara bihi ataqalluqu bi axlaaqi sharia wa taaddubi bi aadabillahi allati addaba biha ibaduhu fi kitaabi, kama qaala li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu wax ne dafa bokk ci tedd ngay jikko mooy nga di ci xool nit mu am tedd ngay jikko, nga fas yéenaa mel na mu mel, dana tax nga mel noona. Parce que ci sharia Yàlla royloo wuñu kenn ku dul yonent bi, moom dong la ñu royloo. Laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana. Yàlla daf ne am ngeen exemple bu leer bu ngeen mën a amee tedd ngay jikko, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen jël ko def ko référence. Kon nga fexe mel ni yonent bi, parce que bi ko Yàlla di tagg, tagg ko ci ndey, tagg ko ci baay, tagg ko ci askan. Yàlla daf ko tagg ci tedd nga jikko, ne ko yow daal li ma bind dëgg dëgg yaa ci gën a tedd jikko. Kon jëlee nañ ci sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha mu wax ne dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne inna al abda la yudriku bi xusni xulqihi darajata saaimi al qaa'im. Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha wax na ni dégg na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni jullit bi mën naa am comportement bu baax ba àgg ci ñu yéegal ko ci darajay ku woor. Kon Liñ ciy déggee rek mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci boppam sax léegoo-léeg daana ko wax ni innama bu'istu li utammima saalihal axlaaq wala makaarimal axlaaq. Ba tey ñëw na ñaari yoon. Yonent bi daana wax ne Yàlla daf ma yónni ci seen biir ngir ma mottali li gën a tedd ci seeni jikko. Ñu jëlee ci Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na servir na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mat 10 at yoo xam ne musul gis yonent bi ne ko lu tax nga def nangam, lu tax, baatu lu tax, nee na musu ko dégg ci yonent bi. Du kaas bu mu toj, du ndox mu mu tuur, du lenn lu mu def loo xam ne tax na yonent bi duut ko ca baaraam ne ko lu tax nga def nangam. Ashrafal xalqi, kooko tedd jikko. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ci jikko yu tedd la ko Yàlla gërëmee woon, ba noppi royloo ñu ko ne def leen ko référence. Ñu jëlee ci Abi Musa al Ashari radiallahu anhu mu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi jàngale ne nee na misaalum borom jikko ju baax ak misaalum borom jikko ju bon, nee na mi ngi mel ni borom jikko ju baax mi ngi mel ni jaaykatu parfum bu la romb ngeen bokk jataay, mu ne imma mu may la ca parfum ba nga xeeñ, wala wa imma xet ga mu ànd ak ku leen fekk ngeen toog xetam googu yóbbaale sa xet, kon am na njariñ. Waaye nee na jataay ak ku bon, borom jikko ju bon, nee na mi ngi mel ni nga toog ak ci tëgg yi fi ñuy uppee. Da ngay gis ne fi ñuy boyalee safara si, mu ne soo fa toogee ñaar képp nga fa jëlee, nga fa mën a jëlee: imma safara si fet lakk sa yére, wa imma mu saxaar xet gu bon toppee la fa, xet gu naqari. Kon toog ak ku baax am na solo. Te sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha daana wax ni dafa am ku ñuy wax benn saxaabi yu bu ñuy wax Saad ibnu Isaam radiyallahu anhu, dafa ñëw laaj sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ne ko noo bëggoon nga wax ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu mel, ma jéem a góorgóorlu ba mel ko. Sayyidatuna Aïcha laaj ko ne ko ndax yaa ngi jàng alquran? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo jàngee alquran jàng nga jikko yonent bi. Kon lépp mi ngi symboliser waat rek ne alquran bi ñu Yàlla jox caaxaan taxul mu jóg, ndax hudan linnaasi wa bayinatin min al huda. Alquran képp la nit mën a jël def ko référence am, mën a jaar ci yoon wu baax wi Yàlla soxla, mën a dem yoonam. Waaye alquran képpit nag la fi nit ki mën a jéggi jaar ci yoon wu safaan woo xam ne Yàlla gërëmu ko, yonent bi gërëmu ko. Kon loolu nga xam ne mooy jikko ju baax am na solo. Te nag mbokk yi, bala ngaa xam ne jikko ju baax am na solo, nga xool ci xale yi ku ñu yar. Musuloo dégg koo xam ne dañ na toroxal leen ko dafa yaru. Musuloo dégg koo xam ne dañ na toroxal leen ko dafa baax. Déedéet, borom jikko ju ñaaw rekk la ñuy toroxal, ndax dañuy wax ne kaña ak nit ñoo bokk fu ñu juddoo, ku nekk am na ndey am na baay, waaye jikko ju yàqoo tax fu mu génn ñu fëkk yet ya xeer yi. Kon mbokk yi, jikko ju baax am na solo. Nañu fexe ba inspiré ko ci suñuy doom, def ko ci ñoom. Te kat jikko ju baax ci la nit ki di yéege ba am loo xam ne munu ko woon a sax foog. Kon nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xirtal nañu ci. Yàlla nañu Yàlla defal suñ jikko yi muy jikko yu baax. Yàlla nañ jikko woo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag bi ko Yàlla waxe ci alquran ne laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun xasana, daf ne liman kaana yarju llaha wal yawma al axir wa dakara allaha kasira. Koo xam ne yaakaar nga alaxira, yaakaar nga payug Yàlla, da nga jikko woo jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, suñu juróom-ñeenteelu tomb ci seen émission ad-diinu wan nasiha, loolu lañu leen ci indiloon. Mu nekkoon ci seen jataay ci seen Leuz TV. Di gërëm bu baax sama rakk yi nga xam ne ñi ngi nekk ci xarala gi di fexe ba ngeen jot ci waxtaan wi. Di gërëm bu baax bokk yi nga xam ne ñi ngi topp sunu jataay fu ñu mën a toll. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.